Jërë ngeen jëf mbokk internet bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey vendredi 12 novembre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci xibaaru revue de presse yi. Ñu fas yéene ko ubbee ak journalu L'Observateur. L'Observateur daal di xëy di fësal ci xëtam gu njëkk budget 2002 bi nga xamante ni moom la suñu jiitum réew daal di fësal. Li nga xamante ni moom moo di wàllum transport, daal dina ci financé lu toll ci 58 milliards de francs CFA ngir ka BRT bi mën a daw ci nu mu gën a gaawee. Waaye lu toll ci 54 milliards de francs CFA daal dinañ koy investir ci wàllum agriculture, ndax jàpp nañu domaine boobu moo mën a jëmale Sénégal kanam. Buñ ko saytoo, li ñu financé woon daaw ak li ñu financé ren, daal dinañ ci yokk valeur 3 milliards 500 millions de francs CFA. Ba tey ci biir journal L'Observateur la ñu daal desandi ak yéen, le roi du mbalax Youssou Ndour, ginnaaw ba mu defee absence bu yàgg lool ndax coono Ballago Seck mi dëddu woon àdduna. Boobaak léegi nag dañu woon patt nag, te Youssou Ndour mi ngi doon liggéey ci suuf album boo xamante ni bu génnatee rek daal di toj àdduna. Albumu 12 titres la daal di fësal. Ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour nag fas yéene naa expliquer digganteem ak mbalax ci biir album bi, waaye tamit expérience bi nga xamante ni jot na ko cee dund. Bu ñu doxantoo ca diwaanu Thiès, journal L'Observateur nee na benn quartier buñ naan Lazare nekk ca diwaanu Thiès, bari na ay secret yu fa nekk lool, rawatina période bi nga xamante ne peste moo ngi woon ci réewum Sénégal. Jamono boobee ñu ci bari ñàkkoon nañ fa seen bakkan. Ba suñu joon Yàlla tey jii, am na ay kër yu nekk ci diwaanu Lazare yoo xamante ni seen ay borom nee nañu bu ñu gasee ci suuf si dañuy faral di fa gis ay yaxu nit yoo xamante ni dëdd nañu àdduna bu yàgg bu yàgg a yàgg. Reportage bi yaatu na lool, waaye tamit jëlaale nañu li nga xamante ni moom moo di fosse commune yi fa nekk. Fosse commune yi lu bari di faral di fa xew. Li nga xamante ni moom la journal L'Observateur daal di fësal ci wàllum sport, bokk na ci match bi doxoon démb diggante Sénégal ak Togo. Ñaari entraîneurs yi nag, ku ci nekk ci ñoom tëkku woon nga sa moroom di ko wan ni sama équipe pare na te dina dóor sa équipe daal di koy gagné. Waaye nag dafa mel ni nul la daal di mujjee, Togo 1, Sénégal 1. Mu nekk nul boo xamante ni kenn xaarut ko woon, waaye moom moo gën defet. Noonu la ñuy jaaree daal di dugg ci journalu Populaire. Populaire daal di fësal ci xëtam gu njëkk li nga xamante ni nag moom moo di bon ak mauvais point yi am ci diwaanu péage bi, rawatina péage bi nga xamante ni moom moo bàyyeekoo ci diwaanu Dakar jëm ba aéroport international bu Blaise Diagne. Waaye Lex Africa tamit nag daal dinay def benn révélation bu yaatoo yaatoo yaatu, wax ci li nga xamante ni moom moo ci baax, waaye tamit indi na impact yi nga xamante ni moom la amal ci société bi, rawatina tamit ci côté économique. Ci côté gouvernement bi tamit am na impact yu bari yoo xamante ni amal na ko ci gestion bi nga xamante ni moom lañ doon utiliser li nga xamante ni moom moo di seen ay travaux. Kii nii di docteur Khadim Bamba Diagne daal dina ci prononcé wu. Birane Yaya Wane moom nag daal dinay mettre les pieds rek dans le plat. Ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddoom, da yëgle ni suñu njiitum réew bépp projet boo xamante ni français yi teg nañ ko rek da koy daal di sukkali, alors que am na ndaw yu bari yoo xamante ni ñoo ngi seen àddina yi projet yoo xamante ni du jeex du xaaj, mënuñu fexe ba gis ñi nga xamante ni ñoom ñoo di suñu ay ministre. Donc bu ñu toogee ni dañuy enrichir Eiffage, mi ngi mel ni rek ñu gën a yokk doole France ci réewum Sénégal. Nañ xoolaat bu baax a baax doxalin ni. Yow journal Populaire daal dina koy fësal Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ci coalition boobee di ànd Yewwi Askan bi, ndax dañoo déposé woon recours ci liste électorale yi ñu leen rejeté loon. Ne woon nañu nag seen recours bi duñ ko bàyyee noonu mu sedd, bu jëree ñu dem bu cour de la Haye, dinañ dem cour de la Haye, mais dinañ leen wax fan la ñu teg seen rejet yi. Recours bi nag daal dinañ ciy jëlee ndam lu baree baree bari, ndax zone yu ci bari yoo xamante ne rejeté woon nañ leen fa, daal dinañ leen fay accepté, fu ci mel ni ca diwaanu Mbour, fu ci mel ni ca diwaanu Saint-Louis, Golf Sud, Ndane ak Pikine. Mais nag des na ba tey ci ay zone yu nekk ci diwaanu Ndakaaru yoo xamante ni ba tey joxaguñ leen fa accord. Trafic de cocaïne et d'héroïne, boobaak léegi nag yoon mi ngi doon traqué kii nii di Ndiosé, mënu ko woon fexe ba teg loxo. Ndiosé nekk waaye boo xamante ni moom moo di le baron de la drogue dure, ñëpp ràññee ko woon lool, turam si woon lool. Yoon daal dina koy teg loxo ca diwaanu Médina ak Golf Sud ginnaaw bañ koo dénoncé. Nit ki nga xamante ni da koo dénoncé nag, dénonciation anonyme la def pour que kenn bañ a xam ni moom moo ko boole. Ñu daal di jàll ci journalu Libération. Libération daal di ñëw ak ñun nag ci Bara Gueye mi nga xamante ni moom moo di DG bu King Oil. Boobaak léegi ñoo ngi koy dut baaraamu tuuma, nee nañu dafa amal ak sàcc ci li nga xamante ni moom moo di seen stock carburant bu baree baree bari la fa sàcce. Ñu ko doon tuubaal boobaak léegi. Tey jii nag la ñu xëy di ñu yëgal ci journal Libération que ni dina dem jàkkaarloo ak juge bi, wax jox ko juge bi, wax daal di koy delloo Li nga xamante ni moom moo gën a tax ñu jàpp ni moom la nag mooy protocole d'aveu yi nga xamante ni kenn ci chauffeur camion bi daal dina koy def ginnaaw bañ ko tegee loxo, moom moo daal di révélé yu baree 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 bari. Ba tey ci wàllum local yi, le journal Libération daal di ñëwaat ak ñun. Nee na ginnaaw ba Yewwi amee dëgg ci kaw préfet yi ci yenn zone yi, lu ci mel ni Mbour ak Saint-Louis, waa benn gëm sa bopp, coalition ànd gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany tamit nag, ñoom tamit fas yéene nañoo topp seen recours. Nee nañu bu jëree ñu daal di saisir CEDEAO sax dinañ ko saisir, waaye ñoom tamit dinañu xam fan la ñu teg rejet yi nga xamante ni ñu ngi koy rejeté seen ay liste. Ñu daal di jàll nag ci journalu L'Info. L'Info ci xëtam gu njëkk ba tey mbirum local bi nga xamante ni moo nekk la une de tous les journaux la daal di fësalaat. Ñenn ci préfet yi nag jot nañu mbéjum kanam d'après ba ñu amee ba waa yow amee ndam ci seen kaw ci diwaanu Mbaatam am nañ fa ndam, ci diwaanu Saint-Louis am nañ fa ndam, ci diwaanu Gandon am nañ fa ndam, Fass Gandiol am nañ fa ndam. Région bu Thiès, Khalifa Sall ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk daal dinañuy am gain de cause ci commune bu Mbour ak Diass. Ci diwaanu Dakar tamit Yewwi daal dina remettre li nga xamante ni moom moo di décision préfet bi ngir ñu daal di koy saytuwaat. Yeneen liste yoo xamante ni coalition opposition bi ñoom ñoo ko moom, bu ci mel ni Adama Faye boobu tamit dañ ko rejeté sans pour autant ñu daal di convaincre ci seen ay argument. Mbirum Barthélémy Dias, journal L'Info daal dina koy fësal nag ginnaaw ba mu ne dootul demati mukk ca diwaanu tribunal ba di wuyu, ndax dañ koo convoqué ba noppi bawuñu ko mu dem toog janoog juge bi ñu koy gëtam ci yoon bi. Ba li xew ci bésub le 10 bi yëpp daal di xew, moom nag pare na te noppee naa amal jugement wu Ndiaga Diouf. Lii am am na ba noppi, pare na ci, bàyyi na ko mu féetu ko ginnaaw. Kii nii di conseil wu ministre de la justice daal dina ciy def ab sortie officielle, da yëgle ni Barthélémy Dias li nga xamante ni moo gën ci moom mooy que ni mu daal di dem wuy ji buñ ko woowee, ndax kat bu wuy jiwul li ko ci mën a fekkaat bari na. C'est mieux pour lui de répondre présent, sinon li xew dañ koy xaar rek incha allah ba le 1er décembre, ndax moom moo nekk convocation bi nga xamante ni moom lañ ko joxaat. Mamadou Faye mi nekk président de la Cour des comptes nee na nag moom jàpp na ni lii nii signifié wul dara, le fait que ñu daal di clôturer délai bi, clôturer dossier yi ba pare ñuy defaat recours di indiwaat ay rapport yoo xamante ni délai bi passé na, moom ak zéro yam jamono ji daal ci perte temps gu méttee méttee métti la candidat wu élection locale yi daal di nekk. Ñu daal di koy jeexalee ak journalu Suñu Làmb. Suñu Làmb ci xëtam gu njëkk nag mu daal di ñëw ci le combat de tous les dangers, combat bi nga xamante ne le Don des promoteurs moom la fas yéene def mu nekk suñu cadeau de Noël. Mu war koo amal le 1er janvier incha allah, war dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier. Balla Gaye 2, Bombardier, ñaari mbër yi takku ba mel ni naa di xaar bés bu jekk ñëw ñu daal di bëri ñoom ñaar, ndax seen xaar dafa yàgg. Le 1er janvier. Revanche bi nag d'ici 50 jours dong la incha allah rabbi, maanaam daal weer ak 20 fan moom moo ci des. Balla Gaye ak Bombardier ku ci nekk summeeku janoo ak sa morom. Démb journal bi ne woon na Balla Gaye actuellement di nëbb état de forme, mi ngi woon ca diwaanu France di entraîner, di defaraat bu baax a baax a baax yaramam, mais bëggul di ko fësal ci ay photo ak yeneen ak yeneen yu nu mel. Dafa mel ni daal dafa bëgg mbir mi daal di ñëw rek nekk surprise ci Bombardier. Bés boobee nag naru yomb mbukk. Sans pour autant ñu daal di fàtte combat bi nga xamante ni combat gala de lutte sax la ñuy wax bi Jax war a tëgg, Jax Production, dimanche 14 novembre incha allah ci stade Iba Mar Diop, muy mise lu toll ci 5 millions de francs CFA. Ku ci mel ni Mbaye Loum war a mën a ñëw nag bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy amoon ambiance bi, mu war a nekk en live pay-per-view sur senaffiche.com. Gala bu nar a neex la, gala bu nar a toog la. Gaaw leen gaaw dem jënd seen code ngir mën a teewee gala boobee ca na mu gën a gaawee. Li nga xamante ni nag moom moo di gaynde yi, médaille yu bari yi ñu gagné ci compétition bii nii ñu génn, looloo waral nag 43 ans ginnaaw ba mu dalee jiite gaynde yi ba suñu joon yàlla tey jii, Ambroise Sarr nag nee na pare na pour aller ci bépp xeet jongante boo xamante ni rek Sénégal war na faa mën a teg tànkam, te saa su nekk pare na pour def kentu lay kantanam ngir ñu mën a gagné compétition boobee, ndax dara nekkul objectif am lu dul loolu. 43 ans ngay jiite, du benn fan du ñaari fan, waaye 43 ans yoo xamante ni bilan bi c'est satisfaisant. Donc sant yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal yàlla mu daal di jëm kanam. Mbokk yi, li lañ leen indiloon seen xibaar revue de presse. Yéen mbokk yi ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu, dox leen dig daje ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf.